Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Gannaaw sant borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëwaat ba léegi ci jotaay yi di fas yéene leeral ni tabax ay julleekaay ci kaw xabru wala dugal xabru ci biir jàkk, loolu bokkut ci diine lislaam. Fa inna binaa al masajid ala al qubur laysa min diini al muslimin, bal huwa manhiyun anhu bin nusuus saabita an nabi sallallahu alayhi wa sallam wa bi ittifaaq a'immati ddin. Bokkul ci diine jullit ñi, ahadis yi ñëw di ko tere bari na, waaye tamit boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Li ci jiitu mooy jàkka dafa am jubluwaay ba tax ñu koy tabax. Loolu tax borom bi tabaaraka wa taala wax ci alquran ni: fi buyutin adina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbixu lahu fiha bilguduwi wal asal. Aaya bi dafa dajale mboolem atteem jàkk, ñu mun koo tënk ci ñaar. Da ciy dugg li di tabax jàkk. Jàkki borom bi tabaaraka wa taala daf ñoo digal ñu daldi koy tabax, setal ko ci lépp loo xamante ne sobe la, waaye tamit sàmm ko tamit ci lépp loo xamante ne tilim la. Dañ koo tabax pour nit ñi di fa julli, di fa tudd Yàlla, di fa jàng xam-xam, di fa jàngale xam-xam, di fa itikaaf ak yeneen mbir yu mel noonu. Looloo tax kaw-kaw ba ñëwoon gaanuwaay ci biir jàkk yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi da ko woo, mu ne ko: innal masajid lam tubna li haada. Mooy jàkkikat kenn tabaxu ko ngir lenn lu jëm ci wàllu sobe. Topp nag mu dal di koy wax illa raison bi tax jàkk ñu koy tabax. Mu ne ko jàkkikat duñ ko tabax ngir lan? Li zikrillah wa salaa wa tilawati alquran aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jàkkat duñ ko tabax ngir jàngal quran, julli ak tudd Yàlla ak yu mel noonu. Ñaareel bi, jàkka ci lislaam waqf la, wala yajuuzu an yu'tada ala al waqf. Lu ñu la lislaam def waqf nag tey jii tey daganul ci kenn mu daldi jalgati waqf boobu. Te waqfu gën a sell bu gën a màgg ci lislaam mooy jàkk. Looloo tax waqf laa yajuuz at tasarruf al xaas fii wa dafn tasarruf xaas. Waqf buñ ko waxee tey jii tey daganul nit ki dali koy utiliser pour ay bien personnel, ñu daldi koy jagleel kenn. Waaye nag suul loolu dafay jëm ci benn mbir boo xam dafa concerné kenn rek moom tey jii tey ñu daldi koy dugal ci biir jàkk ji. Beneen mbir mi mooy lii di ahadis yi ñëw di tere jàkk ak xabru den ñu boole leen, moo xam bii moo jiitu wala bële moo jiitu, dafa bëri lool. Waaw, dafa bëri lool. Bokk na ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: qaatala allahu alyahud ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Ñaanal na Yàlla yahud, Yàlla alak leen, faat leen, ngir lan? Duñoo jël ñoom seen bàmmeel yonent yi daldi koy def mbiri bu jaamu Yàlla. Ci xadis Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne: inna min shiraari nnaas man tudrikuhum saa wa hum axya. Ña gën a bon ci nit ñi mooy ña fi bés penc di fekk ñoom ñu fekk leen ñuy dund. Wa man yattaxidu alqubura masajid. Ñooñu mooy ña nga xamante ne ñoom kat du ñoo jël bàmmeel yi daldi koy def bérébu jaamu Yàlla, bérébu julli, bérébu sujjóot. Dikk na ba léegi ci xadiis Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba léegi mu ne: laana allahu alladina ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Yàlla rëbb na, wala boog moom ñaanal na rëbbub Yàlla ci kaw ña nga xamante ne jàppee nañ seen bàmmeel yonent yi bérébu jaamu Yàlla. Ci xadis Ibnu Umar ba léegi fi saxiixayni Qaala, mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ij'alu min salaatikum fi buyutikum wala tattaxiduha qubura. Na ngeen jël seen jullee naafila ngeen daldi koy def seen biir kër yi, bu leen def seen biir kër yi wala seen biir néeg yi mu nekk ay bàmmeel, ngir liñ ci jublu mooy kon bàmmeel kenn du ci julli. Dikk na ba léegi ci xadiisu Marsad alxanawi radiyallahu anhu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: laa tusallu ila al qubur wala tajlisu alayha. Bu leen julli mukk jàkkarloo ki bàmmeel, waaye tamit bu leen toog tamit ci kawam. Dikk na ba léegi ci xadiis Aïcha radiyallahu anha, muy nettali mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kat bi ko sukuraat dikkale, mu nekk ci lal faatu, tafiqa yatraxu xamisatan lahu ala wajhi fa ida tamma biha kashafaha. Ni yoroon na kat benn lu mel ni mouchoir, morceau bu am ay rëdd-rëdd, mu koy teg ci kaw kanamam, waaye saa yu demee ba mbir mi nokk bi jafe ci moom ngir sukuraat bi mu nekk, mu dali koy teggi. Ci anam boobu nag la waxee mu ne: laanatullahi alyahudi wa nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajid yuxadiru ma sanau lawla zalika ubrisa qabru. Ni Yàlla kat rëbb na yahud ak nasaraan ngir ba léegi ñoom kat jàppee nañ seen bàmmeel yonent yi bérébu jaamu ak bérébu sujoot ak lu mel noonu le. Dikk na ba léegi ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne di ñaan: allahumma la tajal qabri wasanan yubad. Ni laana allahu qawman ittaxadu qubur anbiyaihim masajid. Dafa ñaan borom bi tabaraka wa taala Yàlla bu Yàlla def bàmmeelam nekk xërëm bu ñuy jaamu, bi maanaam béréb bu ñuy ñëw di fa jaamu Yàlla wala boog di jaamu ki fa tëdd moom. Mu ñaan ba léegi mu ne Yàlla rëbb na, Yàlla na Yàlla rëbb ña nga xamante ne kat jàppee nañu seen bàmmeel yonent yi lii di bérébu jaamu Yàlla. Kon ahadis yi ñëw di xaraamal lii di julli ci xabru, jàppee xabru bérébu ñaan, bérébu jaamu Yàlla, bëri na. Ci jotaay yi di ñëw nag, bismillahi jalla waala, dinañu wax yeneen sabab ya tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tele mbir mile, waaye tamit wax tamit yeneen àtte yi aju ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu jàkk ak xabru, daje bi ñuy daje ñoom ñaar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.